Senevision.com, la crédibilité, notre credo.
Senevision.com, wóor la ñuy tëggoo. Senevision.com, kumpa tàggoo nag.
Mooy sa njabootug bopp di sëti maam Cheikh Ibrahima Fall ak sëti maam Saliou Fall. Bu ñu waxee maam Cheikh Ibrahima rek doy na sëkk, mook maam Saliou benn rek la. Ñoom nag ñoo teew ci kanamu sëriñ bi ci kuréel googu nga xam ne wala daayira boobu nga xam ne moom la ñu tudde Jësbul Murit, te sëriñ Cheikh Fall jëmb tudde woon leen ko Jësbul Murit, ndax sëriñ Cheikh jëmb moo nu ko tudde woon. Ba nu amee xalaatu dajaloo boole sunu bopp, xam ne nun kat nooy njabootug Cheikh Ibra Fall, te li sunu maam woote kenn waruñu see jiitu, muy def benn dank di liggéeyal Cheikh Ibra Fall, ndax mooy li am njariñ. Ñu dox ci ay jéego ab diir, ñu dem ci ki nga xam ne moom moo fi nekkaloon maam Cheikh Ibra Fall di Serigne Cheikh Fall jëmb, dem siyaare ji ko, yóbbu fa sunuy addiya, sàkku ci moom ndigal, ndax yoon yi moo baaxoo noonu. Jëf ji moom lu mu rafet rafet wala lu nu jàpp ni rafet na, na fekk ndigal lay taay ko, ndigal loo xam ne day jóge ci ki ko war a joxe, te maam Cheikh Ibra Fall rekk moo yeyoo joxe ndigal. Ba ñu demee sa moom, yóbbu fa sunu addiya, xamal ko li nga xam ne mooy sunu bëgg ak sunu yitte. Li ci jiitu mooy xam ne booloo gii nu booloo yàlla moo nu jëkk a boole, ndax nun ñii ànd kenn sàkku see bokk ak sa morom. Yàlla sunu borom mi nga xam ne ci coobareem kenn ku ne moo la tànnal ay bokk, yàlla moonu sàkk boole nu ak bokk, ñun ñëpp ñu daje ci maam Cheikh Ibra Fall. Loola doon loo xam ne doyoon na sëkk ci nu boole sunu bopp nag di yëkkateendoo ak a tegandoo. Waaye li ci dolliku nag, nu xam ne Cheikh Ibra Fall day turam mi fu mu àgg liggéeyal Sëñ Tuubaa rekk ko fa yóbbu. Li nga xam ne moom la sasoo woon mooy doon ab taalibe di jëfal sëriñ bi, ba yoon wi taxaw samp ko ba mu dëgër, xam ne tey lu nit bëgg-bëgg Sëñ Tuubaa da nga siy roy Cheikh Ibra Fall, waaye da ngay dox doxinu Cheikh Ibra Fall ñu soog laa tudde ab Baay Fall wala ab murit. Nu xam ne loolee li ko may Cheikh Ibra Fall du woon ak bokk rek, du woon deret ji mu bokk moo ko ko may, waaye li ko ko may mooy jox gu mu joxoon Sëñ Tuubaa boppam, doyloo ko, yemalewu ko dara, ne ko nekkal ci kaw rek ma féete suuf, yow féeteel ak sëñ yàlla rek ma féete ak yow di la liggéeyal. Loolu ba ñu demee ba sa mujj ga ñu xam ni loolu Cheikh Ibra Fall indi woon loolu rek mooy dëgg, ndax samp la boo xamante ni bii mooy samp bi fi sax, bu amee lu mu fi fekkoon it loolee toxal na ko ba samp lii nga xam ne samp bii mooy bi sax, muy doon ay taalibe joxe sa bopp, yaakaar sëriñ bi di ko liggéeyal te yàlla rek tax, di déglu ay ndigalam, te lépp lu wuuteeg la mu bëgg nga di ko moytu te bañ saa jaar. Jox ko sa bopp mu gënal la sa bopp, gënal la koo am, nga xam ne sa yaakaar yépp tënku ci moom. Doxin woowu nu xam ne loolu gannaaw taalibe yi nga xam ne ñoom xañ na santuñu Faal wala bokkuñu ci dereti Cheikh Ibra Fall, ñoo koy taxawee ba am si garaat yoo xamante ni si garaat yu kawe la, asamaan ñii nga xam ne danoo deretoo ci Cheikh Ibra Fall, nga xam ni kon kenn waru leen woon a jiitu ci liggéeyal Cheikh Ibra. Yaar yooyu rek da doon doy sëkk nag sunu boole woon sunu bopp nag. Ah, nun ñi nga xam ne danoo bokk menn maam, ñu ñëw soosi si nga xam ne mooy sunu jëwriñ di sunu kilifa di ki fi toogal maam Cheikh Ibrahima Fall, nga xam ne buntu kër Cheikh Ibra Fall yépp seenu njaboot a ngi nii teew ci kanamu sëriñ bi. Ni ko dale ci kër Cheikh Amoon Moussa Fall wala kër maam Saliou Fall ba ci kër maam Ngunda Fall, ak ñi nga xam ne ay jigéen lañ ñoom it, muy ñi nga xam ne dañoo deretoo ci Cheikh Ibra Fall te di ay jigéen, seenu njaboot a ngi ci. Ba ci ñi nga xam ne ay magi taalibe lañ yu àndoon ak Cheikh Ibra Fall doon liggéey, seenu njaboot a ngi fii. Ak képp koo xamante ni kii am nga pas-pasu ànd ak njaboot gi liggéey bi, ñoom ñëpp ñu teew dajaloo ñëw ci Serigne Cheikh jëmb indi seenub liggéey, sàkku ci moom nag ndigal. Serigne Cheikh nag wutal leen aw tur, tudde leen Jësbul Murit, ne leen nag tànnal leen nag yoon wi nga xam ne fi la ñuy aw ngir di ko liggéeyal. Muy daanaka ñaari taxawaay rek, bi ci jiitu mooy bii tey jii nga xam ne liggéey bi nga xam ne mooy liggéeyu ndogu yi te sëriñ bi di ko taxawu, nga xam ne ñii toog fii kenn ku ne fa nga féete ci ak yaatal goo xam ne gii wajur yi ñoo ko fàggu woon. Am na foo nekk foo xam ne ndigal moo la fa yóbbu te moo la fa bàyyi, nga di fa taxawu liggéeyub sëñ Tuubaa bii muy ndigal li nga xam ne mooy ndigalub ndogu yi. Waaye ñoom ñëpp ñu maase nag xam ne nday ndogu yi mooy nday ndogu yi nga xam ne moom la Cheikh Ibra Fall di togg ci kër Cheikh Ibra Fall di ko yóbbu kër sëñ Tuubaa. Loolaa doon sababu tey jii ñu tànnoon 10 fan Ak ñaar wala ñett ci weeru koor wu ne ñu daje ci kanamu sëriñ bi, yëkkati sunu addiye jox ko sëriñ bi, siyaare ko, feddali sunu pas-pas ak sunu jaayante ak moom, sàkk mu defal ñu ko ci liggéey bi nga xam ne Sëñ Tuubaa ko ko sant te mu ko koy liggéeyal. Li ci dolli ko mooy bis bi nga xam ne addiye yi nga xam ne waxtu wu ne dañ koy waajal, nga xam ne dañ naan ki fi nekkal Cheikh Ibra Fall rek moo ko moom, nu di ko waajal muy ñaq yoo xam ne dañ koy dajale di ko yót Cheikh Ibra Fall at mu jot, muy daanaka ñaari bis yoo xam ne bis yooyu mooy li nga xam ne mooy ndigal yi ñu amoon ci Serigne Cheikh Jëmb di ko taxaw ba mu egsi fii. Mu dolli ko si nag leneen ndigal loo xam ne moom lu fës la, muy daara ji nga xam ne daaray alxuraan ji di daara Jazbul Murid, nga xam ne Serigne Cheikh Jëmb moo nu joxoon fii si Baye Fall gi jàkkaarloog penc mi lu mat 100 mètre yu carré yoo xam ne dafa waxoon ni nañ fi def daaray alxuraan joo xam ne mboolem njabootug Cheikh Ibra Fall gi danañ fi mën a nekk di fi saytu xam-xam, ndax xam nañ ni àddina lu nu gën di jëm kanam, sakku xam-xam di gën a doon yitte, di gën a doon lu far si njaboot gi, ngir yàqu gi nga xam ne am na si àddina bi, te nu xam ne ab Baay Faal moom dasee war a mucc, ndax amul jotug taxawaalu wala jotug yàqu. Ñun sunu jot mooy liggéeyal sëriñ bi, jox ko sunu lépp, muy bërëb boo xam ne dañ fee sàkku jàngale alxuraan ak yar fi taalibe yi, yar bi nga xam ne moom la Cheikh Ibra Fall jàngale. Yeneen li dolli ko ci sunu taxawaay moo doon bépp ndigal boo xamante ni bii bàyyi ko na ci Cheikh Ibra Fall rek jëm ci njaboot gi, ñu koy teewlu, nga xam ne ndigal lu rot te xam ne ñun ñii la sëriñ bi tànn ngir ñu doxal ko ndigal loolee, ñu dem taxawal sëriñ bi ci ndigal loolee ba mu mat sëkk. Bokk na ci mboolem bis yi nga xam ne dañ koy darajaale Cheikh Ibra Fall, sëñ bi tànnoon njabootuk boppam gii, daa sàkku ñu di ko fa taxawal taxawaay boo xamante ne bi yelloo naag taxawaayub njabootuk Cheikh Ibra ak yeneen yu baree bari yoo xam ne jëmbal bu sëriñ Modou wala sëriñ Bada jëlee kàddu danañ ko leeral sëriñ bi. Waaye daal sëñ bi njaboot gaa ngi nii ba mu sosoo ba léegi nag ñun ñi ñëpp nag si lañ bokk, muy ñi teew fi sa wet ak ñi jàkkaarloog yow. Dafa mel ne buñ daa dem sëriñ Cheikh Jëmb fee laay taxaw di wax, ndax kàddu gi man lañ ko daa jox, ma ko daa jottali. Waaye fii ma teew it damaa teew tey jii si ànd si Jazbul Murid gi nga xam ne dama see bokk, muy sëti maam Cheikh Ibra Fall, te seen jëf kenn nettalu ma ko, dama see mat seere, ndax lépp dama ko ànd ak ñoom ba mu agsi fii. Kon kàddu yooyu laa doon tàmbali di ko seere. Li si topp nag may jox sëriñ Bada mi nga xam ne moom mooy sunu kilifa si jataay bi. Su ko defee moom kàddu yi nga xam ne moom la ñu tënk ngir jottali ko si turu mbooloo mi, ñu jottali ko. Waaye daal sëriñ bi, sa njabootu bopp gii dabuwuñ lu dul sëg bëgg, amuñu genn yaakaar gu dul yow, amuñu jenn yitte ju dul yëkkati kër maam Cheikh Ibra Fall gi nga xam ne tey jii yaa taxaw yor ko mu nekk ci say loxo. Loolu dong mooy seenu bëgg, yëkkati ko ba muy àgg sa kaw te dara doo ci laal suuf, te lépp lu ñu ci indi lu ci bokkut ñoom ñu taxaw doon bouclier yoo xam ne dara du jaar ci ñoom, du leen romb jàll ci biir te bokku ci. Loolu am nañ ci taxawaay yu mat sëkk yoo xam ne am nañ ko ba tàyyi. Waaye nag ñu ngi nii ci sa kanam Fall, ñëw teew siyaare di siyaare si ak di nemmiku si ak di feddali si kóllëre akuk taalibe ak di dox si li nga xam ne taalibe bu ne sañ na koo dox diggam ak sëriñam muy warteef. Loolu moo doon seen itte tey.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaam ala ashrafil mursalin sayyidina wa mawlana muhammadin il makkin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsaanin ila yawmi ddin. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Sëriñ bi, noo ngi fay nuyoo, waaye di la nuyu nuyu boo xam ne kàdduk waa daayira Jazbul Murid gépp la te jaare ci man mii ci ndigalul sëñ Bada mii ñu toogal te mu waroon a yëkkati kàddoom te naa ko jottalil ay kàddu. Di sant bu baax tawfeex yi ñu suñu borom may bañ fekkente ak yow tey jii ci jottali la liggéeyub sëñ Tuubaa bu sell ba mu joxoon maam Cheikh Ibrahima Fall ba nab na bi tàbbal dara lu mu néew néew ci sunu ñaq woonu yóbbaale ci liggéeyub sëñ Tuubaa boobu. Di ñaan yàlla na la ko fi yàgg indil di la fi fekk, te loo ci man bu déwénee yàlla na suñu borom kàttanal nga mën ci lu ko ëpp te ànd ko mbooleem ñi ngi ko daan àndal ñëpp. Di nuyu ñi nga xam ne ñooy Jàkkaarloo ñun ak fu mu mën di ne ci àdduna. Mbooloo moom yi ñëw nañ bu yàgg, waaye njuumte xewoon ci ba tax ñu ci bari wàññeeku, waaye mel na ni ñi fi nekk dinañ mën a yóbbaale ña des. Loolu tax ñu tànnoon bis bii nag daje ci ak sëriñ bi, indil ko àddiya yii. Mu mel ne kon ñaari mbir rek a daje, muy ñëw daje woon ak sëriñ bi tey, indil ko àddiya yi nga xam ne waa daayira Jazbul Murid ci njiitul sëriñ Modou Fall mii ñoo amoon yéene ànd ak sëriñ bi liggéey bi. Muy benn bi ko ñaareel mooy ginnaaw daf ñoo joxoon ndigal ci liggéey bi di liggéeyu daara ji ak di ko taxawoo ko saytu, fuñ ci toll it war na di leer ci kanamam ngir xam ne lam na wax dégg nañ ko te ñoo ngi cee nab nabe ba fun ci toll. Loolu rek mooy sababu tey jataay bi. Mel na ne nag sëñ daam mi daaneel wax na ci lu bari lu am solo loo xam ne loolu rek doyoon na sëkk. Xanaa rek fàttali sëriñ bi ne ko du ma wax fàttali sëriñ bi, waaye ñu fàttali ko suñu bopp kon mu xam ne rek njabootu boppam gi daal ni ko sëñ daam waxee seen yéene jenn rek la, te mooy ànd ak moom liggéey maam Cheikh Ibrahima Fall bi te yéene ko ci ndam te sax di ko ci sàkk ñun ñii, ndax xam na ne bu ci amee ndam rek noo ko ci am. Kon sun ndam loolu ñoo ngi ko dugal ci biir ndamam li mu yóbbaale ko. Di ñaan tam liggéey boobu mu tànn teg ko suñuy loxo mu mel nam ko bëggee moom, benn sooxe sooxe bañ cee am, xanaa rek mu kawe njortam. Di ñaan bu sottee yàlla na jur moom fanu bu guddam ak wérug yaramam ak dolliku xéewal ak jàmm ak mbooleem, ndax liggéey bi attan na ko te nu ngi ko ciy fasaale nag bu baax. La ca dolliku waat tam mooy sant tam sëriñ Cheikh Jëm mi nga xam ne liggéey bi ci moom la doore woon. Sëñ daam wax na ko léegi. Loola nag lay tax ñu mën a toogaat jataay bii, loola ñu sàkkoon ci moom mu nangul nu ko, moo sabab suñ jataayu tey bii tey, ndax su ko gàntaloon duñ am luñ jëf ba egg si fii, wala boog ci geneen anam lay jëm. Waaye nag ginnaaw nanguloon noo ko liggéey boobee moom la ñu sof ba fii ñu toll. Kon nag noo ngi ñaan ci barke mam Cheikh Ibrahima Fall, liggéey boobu sëriñ bi yëkkati woon teg ko ci loxoy waa daayira Jazbul Murid bii, lépp sotti te sottee ci seeni loxo te ñu am ci ndam te bokk ko ñëpp. Bu fekkee it ne ni ma waxoon léegi beneen pàcc bi nga xam ne tolluwaayu daara ji dina jafe ñu leeral lépp nu mu demee, waaye na sëriñ bi xam ne lam santaane woon ñoo ngi ca, ñoo ngay ndam na bi ca wet yépp. Duñ wax mukk sëriñ bi ne ko nii ngay def, waaye nag sañ nañoo ñëw ci moom ne ko fii lañ toll, foofu nu toll it ndimbalam képp lañ fay sàkku ak yërmandeem, te xam nañ ne lu ci tàbbi ci noppam bokk la lu ci tàbbi ci noppam. Bëgg mu yéwén, bëgg mu baax, bëgg mu jag rek moo tax nu koy gaaral, te moom xam na rafet nañ njort, ndax moom xam na ne du santaane mukk lu si mënut. Xam naa yéene ñu ndam li ak bëgg rek mu sotte sotte suñuy loxo, loolaa tax. Waaye gis nañ fi yeneen liggéey yuy jaare ci yeneen i wet di fa yéwéne, kon lu mel ni bu jaaree ci suñuy loxo sëriñ bi dañoo bëgg a dimbale rek. Loolu nag daayira bi dañ caa ne, waaye dañ koo ànd ak mbooloo. Fi mu ne nii tey ñu ngi nekkandoog ñoo xam ne ña nga bawoo ba Thiès ak ñu bawoo ba Ndakaaru ay kuréel ak fu ñu wax Mbooro. Ba liggéey bi dooree ba tey sëriñ bi maa lay seereel ne ñoog ñoom a ko ànd, te defe naa ne buñ selang lu woon ñàkk caa def dara, bu ñuy yedd ñun ñi la ñuy yedd, ndax ñun ñi la liggéey bi tege suñ kaw. Kon nag ndam luñ ci am ak ngërëm luñ ci am noog ñoom a koy bokk, ndax seetaanun benn yoon. Di sàkku it nga ñaanal leen te dimbali leen, geesu leen, ndax seen yéene mooy lépp baax, lépp jag. Bu sottee nag yàlla na li ma ko waxee woon léegi, yàlla nay ndam ci yow, yàlla na di ak yokkute, yàlla na di fan wu gudd ak wér ak sa sang boobee ngay liggéey liggéey bi. Liggéey bi itam tey ñu indi muy àddee yi bëgg koo tàbbal ci sa ñaq wi ngay ñaqal Sëriñ Touba, Sëriñ Muntaxa. Ku ne xam na ne yoon wi moom yàgg na, waaye nag li fi ëppoon di ay cosaan ci ndigal la tege. Liggéey bi ku ne xam na ne Sëriñ Touba ko tànnaloon maam Cheikh Ibrahima Fall, dige woon na ci yu bari, eggoon na ci ne ku ko ci defal tànk mu waraloo ci doo yàqu àdduna, doo yàqu àllaaxira. Loolu képp lañ cey xaar tey jii, te xam nañ ne nu mu mën di toll ba tege ci say loxo mën nga koo ful ba mu yaatu loolu ba ñëpp jot ci. Ñoo ngi ñaan yàlla nga ko def ay at yu yàgg yàgg. Njaboot gii la fiy fekk di la ko jébbalit, Yàlla nañ la fi fekk ay yooni yooni yoon di la fi fekk, mànd akuk tal akuk man akuk fekkee. Xam naa ne coono yi bari na ndax liggéey bii jàll léegi moo tax ma bëggoon a gàttal kàddu yi te ñaan rek sëñ bi dimbale ñu te dimbale njaboot gi, gestu leen boppam, xool leen bëti yërmandeem yi nga xam ne ku fi ñëw moom lay moom la fi dagaan si. Am na nag ko waxoon ne am na benn waykatu arab boo waxoon ne nit du ñëw ci yow mukk jàmbat la mbir delluwaat di yóbbu njàmbat la. Looloo tax ñuy jàmbat njàmbat lii, waaye du dara lu dul rek ñu ngi sant bu baax tey gërëm. Xam ne it ne ni nga nuy xoole nga nuy bàyyi xel sa njabootu bopp gii nga nu booleel it amun kumpa ci li ñu nekkee, waaye xam nañ ne bu yegsee ci noom rek yegsi na ci yow. Kon nag ñoo ngi santaan ñëpp di gërëm ñëpp. Wasalaamullahi aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Rahmatullahi wa barakaatu. Jot leen ay kàddu rek yu bàyyi ko ci sëriñ bi jëm ci mbooleem njabootam gi nga xam ne ñoo teew fi kanamam ak ñi bokk ci liggéey bi yépp rek, te Yàlla dogal xañ na sax teewunu. Sëriñ bi ne mi ngi leen di nuyu nuyu gën a màgg. Nee na mi ngi feddali ay cantam ak i ngërëmam mu jëm ci mbooleem ku bokk ci daayira Jazbul Murid. Nee na mi ngi dollee am yaakaar ci njaboot gi bu baax a baax. Li nu fa wax lépp nee na teewlu na ko ak li nga xam ne jiitu na te mu xamoon ko ci njaboot gi, muy taxawaay boo xam ne bii naka jëkk taxawaay boobu lañ amoon, àndoon ko ak magam ju baax ja Serigne Cheikh Fall jëmb, ànd liggéey boo xamante ni bii tey fu liggéey bi àgg rek loola moo ko fa àggale, ndax nangu gu ñu nangu ndigal, waaye nag xam gu nu xam li nga xam ne moo war te nu am yéene jaar sa, ndax ci loolu lañ leen yar, ci loolu lañ leen toqatal, ci loolu lañ leen nàmpatal, muy ak taalibe. Ndax kenn ku ne ci yéen jotaay bii jaarale nañ la fi ñuy jaarale doomi soxna, mooy li mënta ñàkk ci ak njaboot. Sëriñ bi kenn ku ci nekk sunu borom fàggul na la ko. Gannaaw ba ñu Yàlla feeñalee ci koo xamante ni kii ku boole nu foo xam ne fii fu ñëpp bëgg a bokk la, danoo jël loolee lépp nag dox ci njàngale mi nga xam ne moom la borom yoon wi jàngale woon. Muy kenn ku ne ci nun danga jaay sa njureel wala nga jaay sa cër jënde ko li nga xam ne moom rekk am njariñ, muy ak taalibe, ndax moom rekk la nu Seera Faal jàngal. Te gis nañ loolee nag lam ñu jural wala lam juraloon Seex Faal gis nañ ko, ba tax na nu xam ni loolee rek loola la ñuy jural. Sëriñ bi nee na xelam dal na ci bi mu gisee njabootam gii tege ci yoon wi nga xam ne moom rek mooy yoon wi nu war a tege, ndax bu nu ci nekkutoo nit nag dañuy doon aw lëjal ci moom, ndax du dem bàyyi nu te mu mënta dem bàyyi nu, nu nit mën noo dem bàyyi ko. Kon loola xel mu dal la ak cant Yàlla ci sunu borom ci njaboot gi. Liggéey bii nag ngeen di taxawu, li nga xam ne moo waral mbooloo mii, ñaar yi ñu fi lim wala ñett wala ñeent yi ñu fi lim yépp nag, benn bu si ne wax na ni jar na ànd. Sëñ Modou mii daana ko wax. Li waral sunu ànd bii, bu nu ko limoon muy 100, benn bi rek jar na nun ñëpp nu ànd, kenn ku ne def ko sa itte di si dox suba ak ngoon. Kon bu nu boolee yépp dajale ko, tënk ko, sukkandiku si loolee ngir liggéey li nga xam ne moom la nu war a def, nu nekk si di ko def. Loolee sëriñ bi nee na xelam mu dal la ak xolam bu sedd si njaboot gi, ndax ak taalibe moom ay jikko la rek. Jikko yi nga xam ne boo làmboon tey jii am ci benn bu des, da ngay def itte si dem wuti ko ba mottali ko, ñu soog laa mën a tudde ab taalibe. Melokaan woowu nag moom la gis ci njaboot gii. Kon nag nee na mi ngi leen di sant di leen gërëm. Liggéey bi ngeen fi indi nee na mi ngi leen koy nangul bu baax a baax te di ci bëgg lool. Yitte ji ngeen amit ba am taxawaay boobu nee na mi ngi leen ci sant di leen ci gërëm te di leen ñaanal suñ borom kàttanal leen, suñ borom wéral leen, suñ borom jox leen xéewal yoo xam ne nu ngeen bëgg a jekkoo liggéeyu Cheikh Fall bii da ngeen ko ni jekkoo. Ndax yéen kat yéenay bunt bi, yéenay lépp. Waxtu wu ngeen jógee di dox, xam leen ni tànk bu ngeen teg am na ku ne seen ginnaaw koo xam ne mi ngi di xool fu ngeen ko teg rek yaakaar na ni foofa la.
Kon nag bu nu jógee di dox rek, nanu xam ne nun kat ay royaakoon lañ yoo xam ne ñu baree bari ñi ngi xool sunu doxin, te waxtu wuñ sa gisee dara lu mu néew néew lu dul noona dina wuuteeg njàngale mi nga xam ne moom la ñu Seera Faal jàngaloon. Kon sëriñ bi nee na mi ngi sant di leen gërëm te di leen ñaanal Yàlla suñ borom barkeel lépp rek, nu yàgg fee ñëw te yàgg ko fee indi. Di ñaanal sunu wajur bu baax wooye sëriñ Cheikh Fall jëmm, suñu borom dolli leeram ak yërmandeem, suñu borom defal ko tawféex fa mu ne. Di ñaanal sëriñ bi mu yàgg fi lool. Waaw, sëñ Modou Fall moom sëriñ Amdi Yaasin, sëriñ Modou sëriñ Amdi Yaasin di jëwriñ ji sëriñ Moussa lañ doon kalaame Fall.
Ko doon kalaame ko doon kalaame
Waaw, liggéey bi sa njalbeen nga ba fii mu ne, addiya ju ñu mas a joxe rek addiya ma si jiitu.
yow
Waaw, lu nu mas a indi si sëriñ bi joxe ko rek addiya sëriñ Moussa mi moo sa jiitu ak sëriñ Fallou. Mu ne asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
waxaatal
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Nañ wax waaleykum salaam.
wax leen dara. Waaw, daa bëgg ñaan moom moo tax may wax noonu.
Waaw.
Daa bëgg ñaan may tam moo tax may wax noonu.
Waaw Fall, waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Waaw.
Noo xamal jëriñ Cheikh Fall ji ni ko
Nee na sëriñ bi nee na ñi ngi xamal jëwriñu Cheikh Rafal ji ne ko Cheikh Modou Moussa mii
Cheikh Moussa mii noo ñaan noonu murid yi suñu borom yàggal na ak dundam
noo ngi ñaan nun murit yi sunu borom yàggal ak dundam te wéralal nu ko.
ak wéral te wéral ko. Si naa li
Seydina Aliou
man dafa am liggéey bu nu indi fi moom fi jëriñ Cheikh Fall ji,
moom dafa am liggéey bu mu doon indi ci jëwriñu Cheikh Rafal ji,
waaye ni wétali suñu mbooloo mi tax maa jóg,
waaye wéttali ci mbooloo mi sax taxu koon a jóg,
ndax li seereel jëriñ Cheikh Fall ji moo di
ndax li ñuy seere jëm Cheikh Rafal ji moo di
liggéey bi defe ngeen ko nu nekk te suñu jëm teew, suñu wërsëg rek la leen di jox.
liggéey bi defe ngeen ko nu nekk te suñu jëmmi teewut, suñu wërsëg rek lañ leen di jox.
Fan leen tegoon nag dafa gën a dër ay yoon yoon, waaye dara wàññi ko ñu.
Fañ leen tegoon nag dafa gën a dër ay yooni yoon, waaye dara wàññikuwu sa.
Kon damaa dox ba fekki li wax naa dox ba fekki nag,
Waaw, kon dafa dox ba egsi fii rek yam si rek.
damaa dox ba yem ci jëm si woon sëriñ bi, waaye yaakaaroon naa def ngeen li ngeen def ba wàññi ko sax,
Waaw, jëm si woon si sëriñ bi, waaye yaakaaroon na ni def ngeen li ngeen di def ba wàññi ko sax, waaye noo ngi seereel sëñ bi ne ko
waaye nag noo seeral sëriñ bi ni ko dafa am kàddu gu Sëriñ Fallu Mbakke waxoon
dafa am kàddu gu sëriñ Fallou Mbàkke waxoon
te waxaale na ci biiram, ci biir wax ja tàbbal na bàyyam sara ci biir.
te waxaaleen sa biiram, sa biir wax ja tàbbal na baayam Cheikh Ibra Fall sa biir.
Day wax ni dafa am bi ci Jolof maag sëñ Modou la wax ba sëñ Musaa tax muy wax
Day wax ni dafa am bis sa Jolof, maag sëñ Modou ba, waaw sëñ Moussa tax muy wax, ak sëñ Modou Roqee Bousso, waaw Fall,
ak sëñ Mor Roxaya Buso noonu la ak sëñ Masamba.
ak sëriñ Masamba.
Sëñ bi nunu dama leen bëgg a laaye biir,
Sëñ bi nenu dama leen a bëgg a laaye biir, dama bëgg ngeen xam ni man mii
maa bëgg ngeen xam ni man mii aw ma rakk, aw ma jarbaat, aw ma doom.
awma rakk, awma jarbaat, awma doom.
Daa mel doom la mujj sax xanaa loolu li fi nekk ku fuus rek
Waaw. Lu dul li fi nekk ku ko wut si rek
may sa mag di sa nijaay di sa baay.
may sa mag di sa nijaay di sa baay.
Nga xam kon doom la mujj ñaar yooyu yëpp,
Waaw, nga xam ne doom la mujje.
doom la mujj ci waxe ñaar yooyu yëpp.
Waaw, si wax yooyu yëpp ñaar yooyu yëpp doom la mujje.
Sëñ bi mooy jëmm ji,
Sëriñ bi mooy jëmm ji,
Cheikh Ibrahima Fall mooy takkandeer bi.
Cheikh Ibrahima Fall mooy takkandeer bi.
Jëmm nag lu mu def lu nekk defaal na ko takkandeer ba.
Jëmm nag lu mu def lu ne defaale na ko takkandeer ba.
Kon nag kàddu Sëñ Fallu Mbakke yi ndeke lépp Cheikh Fall ci biir.
Kon kàddu yi sëriñ Fallou Mbàkke yi ndeke lépp Cheikh Ibra Fall a ngi ci biir.
Ñii ma gis nag ñoom wut si nañ li ne fi sëñ bi, ndax ñun fekkonte ne du lislaam tëralul ba noppi,
Ñii ma gis nag ñoom wut si nañ li ne fi sëriñ bi, ndax nun su fekkoonte ne lislaam tëralul ba noppi danoo ñëw fekk lislaam tëral,
danoo ñëw fekk lislaam tëral, moo tax ñu doon suñu bàyyi.
moo tax nuy doon suñu baay.
Waaye kon duñ doon suñu bàyyi ñun, ndax defaluñ suñu bàyyi dara.
Waaye kon duñ doon suñu baay, ndax defaluñ suñu baay dara.
Waaye ñii bokkuñ ñoom li fi ne ñoo ko jëkk xam murid yi, moo tax nu wut si ko fi.
Waaye ñii de bokkuñu ci ñoom. Li fi ne ñoo ko jëkk xam murit yi, moo tax nu wut si ko fi.
Danoo jaay seen juréel ga ñoom sa doom yu baax yi di suñu rakk, jënde ko nag li nga xam ne moom la sëñ bi amee.
Danoo jaay seen njureel ga ñoom sa doom yu baax yii di suñuy rakk, jënde ko nag li nga xam ne moom la sëriñ bi amee.
Moo tax nu man lii, moo tax nu nangu lii, moo tax nu def nii.
Moo tax nu man lii, moo tax nu nangu lii, moo tax nu def nii.
Noo lay seere loolu.
Noo ngi lay seer loolu Fall.
Kon na nga leen ñaanal, na nga leen ñaanal.
Kon di leen ñaanal, na nga leen ñaanal.
Wax ji maa ngi ci biir,
Wax ji maa ngi ci biir moom sëñ Moussa, moo ku mu bokkal pas-pas, na nga leen ñaanal li sëriñ bi bëgg ci ñoom, suñ borom defal leen ko.
maa ku ma bokkal pas-pas, na nga leen ñaanal li sëñ bëgg ci ñoom suñu borom defal leen ko. Waaye leen bëgg sëriñ bi nag suñu borom defal leen ko.
Waaye li nu bëgg sëriñ bi nag suñ borom defal leen ko.
Loolu xam na fii te yéene nga leen ko.
Loolu xam na fii te yéene nga leen ko.
Kon dimbali leen faal nag nu jot ci loolu yi.
Kon dimbali leen Fall nu jot ci loolu yi.
Kàddu yi wax sëñ Saliou
Kàddu yi muy wax nag sëñ Aliou
Day seere.
Day seere.
Dama bañ sama xol kañaan na ci.
Dafa bañ xolam kañaan ne si.
Nit ñi moom.
Nit ñi moom.
Rawate yéen ñii.
Rawatina yéen ñii.
Ñi ci mel ni man.
Ñi si mel ne man sëñ Moussa.
Waaye njëkk laa feeñ, njëkk a feeñ rek.
Njëkk a feeñ rek.
Taxul nga gën ñi.
Taxul nga gën nit ñi.
Dangay njëkk a feeñ ba noppi, dangay njëkk a feeñ ba noppi.
Dangay njëkk a feeñ ba noppi.
Ñëpp ne sa kanam la.
Ñépp ne sa kanam nag.
Ku deful ni yéen rek.
Ku deful ni yéen rek.
Xam nga lii.
Xam nga lii.
Ab làmbatu la ci ñoom.
Ab làmbatu la si ñoom.
Fu ne.
Fu ne.
Noo fay dugal seen loxo.
Na nga fay dugal seen loxo.
Ndax bëgg lu noppal jëriñ seen
Ndax bëgg lu noppal jëwriñu Cheikh Ibra Fall ji.
Ci yanam bu rëy bii rek.
Si yanam bu rëy bii rek.
Waaye fekk na nag.
Waaye fekk na nag.
Seen xol yi rëy.
Seen xol ya rëy.
Te rafet.
Te rafet.
Fees dell ak njariñ.
Fees dell ak njariñ.
Waaye yenu suñu borom moom.
Waaye yanub suñu borom moom.
Nu yërmaane yu baax ya toll.
Lu yërmaande ñu baax ña toll.
Nu yërmaane yu baax ya toll.
Nu yërmaande ñu baax ña toll.
Noonu la yéen bay woyofe.
Noonu la yen bay woyofe.
Bu la doomu aadama yeneen ni yow nag.
Bu la doomu aadama yi yenee ni yow nag.
Booy ànd ak yéen bay daanu it.
Booy ànd ak yen bay daanoot.
Lu la yërëm yërëm.
Luñ la yéene mbiram.
Lu la yërëm yërëm.
Luñ la yërëm yërëm.
Te yennuwul la.
Te yenn wuñ la.
Du tax nga woyof.
Du tax nga woyof.
Yenn rek.
Yenn rek kay tax nga woyof.
Kon nag sa yéen bii.
Kon nag sa yéen bii Faal.
Ku ne xam ne ni.
Ku ne xam na ni.
Dana woyof tooy insaar.
Dana woyof tooy incha bi.
Ndax ñu baax ñëpp la yërëm.
Ndax ñu baax ñëpp la yërëm.
Rawatina sa doom yi nga meññ.
Rawatina sa doom yi nga meññ.
Nga xam ne suñu sañoon ñoom.
Nga xam ne suñ sañoon ñoom.
Daray saayir.
Daray sayir.
Du la laal.
Du la laal.
Sa lépp.
Sa lépp.
Ñoo ko yenu.
Ñoo ko yenu.
Ndax du yemun ci lii kat.
Yemun ci lii kat.
Lu ne.
Lu ne.
Ñoo ngi ciy dugal seen loxo.
Ñoo ngi say dugal seen loxo.
Ndax bëgg a dayee ngërëm seen maam.
Ndax bëgg a daje ngërëmul seen maam ja.
Te yaa fi moom.
Te yaa fi moom.
Kon noonu lay kalaame.
Kon noo ngi lay kalaame.
Ah, noo bëgg a tàbbi ci biir nu jàppale nu.
Danoo bëgg a tàbbi ci biir nu jàppaale nu.
Moo tax nuy waxee nu ne.
Moo tax nuy waxe nu ne.
Bëgg a dugg ci biir rek.
Bëgg a dugg ci biir rek.
Moo waral suñu kàddu yi.
Moo waral sunu kàddu yii.
Wala suñu kàddu gii.
Wala sunu kàddu gii.
Fu ne nu jëmee ko fa.
Fu ne nu jëme ko fa.
Jàmbaar la lool.
Jàmbaar lañ lool.
Na nga leen ñaan lu dund.
Na nga leen ñaanal ñu dund.
Na nga leen ñaan lu wér.
Na nga leen ñaanal nu wér.
Ndax ku wér a mën a topp.
Ndax ku wér a mën a topp.
Ku wér a mën a liggéey.
Ku war a mën a liggéey.
Na nga leen ñaan lu jub.
Na nga leen ñaanal ñu jub.
Jub nañ.
Jub nañ.
Waaye yàlla nañ gën a jub.
Waaye yàlla nañ gën a jub.
Loolu yooyu kàddu.
Yooyu kàddu.
Maa ko wax ci turu Sëñ Fallilu.
Moo ko wax ci turu Sëñ Fallilu.
Bu teewoon.
Bu teewoon.
Fi ma jaar rek lay jaar.
Fii mu jaar rek lay jaar.
Noo ngi leen sant.
Noo ngi leen di sant.
Nun leen njëkk a feeñ.
Nun ñi leen njëkk a feeñ.
Su yàlla mi xay way jur la.
Suñu àll mi nga xam ne way jur la.
Su dee ci aada.
Su dee ci aada.
Ak Senevision.com, la crédibilité, notre credo.
Senevision.com, wóor la ñuy tëggoo. Senevision.com, kumpa tàggoo nag.